Bëgguñu ko indi, damaa bëgg ñi ko fekk foofu muy saaga suñu kilifa yi, ñu daggal ma làmmiñ bi, indil ma ko.
Ah, loolu doy na waar.
Loolu rek laa bëgg man ci Bébé Rasta kese. Daggal ma làmmiñ bi, indi ko, mu bàyyi sëriñ si muy saaga. Waaw, ñii fee nekk ñoom.
Ngay defe ne amul ñu nekk ci ginnaaw ndax Bébé Rasta
Mais si, parce que Bébé Rasta xamul sëriñ si.
Waaw, xamul leen.
Tey mu ne tey mu no noowu sëriñ si.
ku koy jox noo sëriñ si
Ak Hôtel boo xam ne xëyoo gontoo, chaque jour nga nekk fa guddi, suba teel ba guddi.
Ku koy jox.
Nañ nit ñi tamit duñu ay xale.
Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tanime TV, seen émission bi ñuy wax ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moo di Ndakaaru ci Pikine, ñëw fekk si ki nga xam ne moo di Pape Sarr. Pape, ñu ngi lay nuyu ci sunu émission bi ñuy wax ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey ñu ñëw fii ci Pikine nekk sa gan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Waaw, sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu, di nuyu tey suñu site bi tey, di leen wax dal leen ci, dalal leen jàmm, muy Tanime TV. Di nuyu mbokk Sénégal yëpp, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Pape, bu nu fan yi ñu gis coow yu bari, réseaux sociaux yi nga bari ci ñu baree bari, mën nga noo fàttali coow loolu ak xew-xew bi amoon fan yi, lan moo ko waraloon?
Waaw, coow li xëy na ñi ma ci fekk si nii tey ci mbir bi amoon Pikine, dañ ma cee fekk parce que maa ngi dugg si 8 weer. Waaw, dafa am benn waay bu ñuy wax Bébé Rasta. Moom laa topp depuis Facebook. Muy taf suñu kilifa diine yi. Waaw, ma ciy topp, di ci topp, di ci topp, di ci topp, ba ku ñuy wax maa xari ñëw jege si ko. Ku ñuy wax Baylo ñëw. Ku ñuy wax Yunus Diallo ñëw. Ak Imam Ka. Ñu koy wax Xakka ak Alpha Ba. Man ma jàpp ni ñooñu tey Bébé Rasta bi nga xamante ne liggéeyul, xëyul, gontul, nekk ci benn hôtel 8 mois. Man moom ñooñu laa jàpp ne ñoom ñoo koy jébbal turu sëriñ si. Man parce que day dugg seen live. Nabouzo day dugg live fu Alpha Ba, di dugg live fu Bébé Rasta. Lii la affaire bi demee, ñu koy jooytu. Nit ñi nag, wax dëgg Yàlla, dama bëgg ci benn point rek ma leeral. Dañu ne ci làmb rek lañ ma xamee. Man du ma nitu làmb. Suma waajur bu góor, ñu koy wax Amadou Mokhtar, Fuuta la jóge, daja fa ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Serigne Cheikh indi ko fii Pikine, këram, kër Serigne Touba bi nekk Colobane Centenaire. Tey coow lii su ma dalul woon damay rus, parce que période bi ñuy tabax église bu foofu, sama papa daf cee dem kaso moog Mamadou Dia. Problème bi ñuy bi Senghor dafa yóbbu sama papa kaso ndax Serigne Cheikh. Sama papa daf see tëdd kaso, dem Tamba tëddi fa kaso. Kon tey coow li tey lii ci sama waajur la njëkkee. Ma won ni tey du ma nitu làmb. Suñu biir kër, sama maam Lobaat Fall la, mooy sama maam. Biir kër Lobaat Fall laa dëkk, te ñëpp xam nañ ni tey teraanga bi Lobaat Fall am si loxo sëriñ sëñ kii ki fi tere cigarette bi si kii bi, sëñ Abdou Lahad. Ñun suñu kër la ñu xamee sëñ Abdou Lahad. Man kese la si tuddee papam. Sëriñ Seex a ngi suñu kër, soxna Musli, soxna Xadi Mbàkke, ak soxna Xaar. Man rek la sama waajur tuddee, te bi muy ñëw di nekk ak sëriñ Seex déggul olof. Kon man yoon bi lii nii su ma ko gisee, du ma xaar sax ku ma si jàppale, damay ñëw ba li ma am nag fekk si ma. Te coow li suñu soxna, suñu benn yaay bu nekk France bu ñuy wax Mama Aïssa Diop, moom laa njëkk gis mu nekk ci. Boobu man damay dugg ci live am noonu. Boobu man Bébé Rasta ci Facebook laa ko topp, mais comme live TikTok si Mama Aïssa boobu nga xamante ne maam Muntaxa rek lay wax, moom laa gis mu nekk ci, mu ciy dégg nag lu ne. Léegi nag ma ànd ceeg moom. Bi ñu demee, man su ma ñëwee dugg ci live ñoom Bébé Rasta, Alpha Ba, ñoom Alpha Ba ak ñoom Yunus, man maa koy tas, man maa koy yàq, parce que duñ fa wax dara, duñ fa wax xam-xam, duñ fa wax dara. Chaque jour tey ñu taf maam Limaamu, te du waa kër bu du waa kër sëñ Touba rek la ñuy taf. Dañuy taf Alaaji Malick, di taf Sëriñ Touba, di ci def ay melokaan yoo xamante ne tey ay li ñuy tegal jigéen ñi. Man loolu moo ma ci gën a metti. Barki démb Barki démb la ñu wone Younous Diallo, mu ne man ak kilifa bi, kan moo ëpp xam-xam. Damay bañ a jaar ci turu kilifa bi mu wax. Ëpp naa jaar sama gémmiñ. Younous Diallo. Dem ñun nag suñu manifestation bi ma def ba mu indi tey coow. Groupe TikTok la ñu nekkoon, ñuy waxtaan, ñu ne ñu ngi woo mbokku taalibe yépp. Bi ñu ñëwee, man maa indi télé yi nag. Maa indi site internet bi parce que man la ñu xam, man maa siw. Mais Laayeen mu ngi fa, Tijaan mu ngi fa, Ñaseen a ngi fa, Murit a ngi fa. Léegi ñii dem defari ji seen wàll ay tableau indi. Ñii defari seen tableau indi. Ah, lan laa ci mën? Dañoo laal seen pas-pas. Waaw, léegi nag ñu ñëw taal seen photo, ñoom ñëpp ñu génn di ma xutbaal, ku si nekk kii ku mel ni Omar Sall. Gis nga fan yii yëpp naan ñoom dañoo am ndam. Ban ndam la ñu am? Ah, diine bi nga xamante ne da nga koo importé ci dëkku naari, indil ñu ko ñun, ñu fekk diine bi nga xamante ne suñu ndey ci lañ ko fekk ak suñu baay. Ah, Seexul Xadim, Seexul Xadim kan la topp? Du Seydina Mohamed, du yonente yi la topp. Ah, sunna sonnal ñu. Suñu marche bi tey moo tax tey ñu arrêté. Bébé Rasta rek moo ci des. Man li may woote mooy autorité Sénégal laay wax ak autorité Pikine. Ah, man de ñu ngi may bëgg buntu xataal, mais xam naa ne seen biisu mu ngi Pikine ba xam naa ne yooyu yëpp tegee naa ko nële. Amul kenn ku ma ci saaga, du ma saaga, du ma wax ju ñaaw, musuma saaga nit, du ma saaga mag. Xaw ma loolu yareewuñ ma ko.
Nan nga def ba trouvé ni ñii ñooy saaga? Da nga leen a gis ak seeni kii ak yooyu, seeni compte TikTok ak yooyu. Gis nga ñi nga ciy gis ñëpp, est-ce que ñoom la? Ndax surnom la ñuy joxe, ndax ñoom xam nga leen?
Si, xam naa leen. Younous Diallo, ñëpp xam nañ ni Younous Diallo benn bi nekk dëkk bi ñuy wax Tottenham, Angleterre. Mu ngi dëkk Thiaroye, Sam-Sam 3. Imam Ka, Imam Ka kan moom ci Waly Seck la nekkoon, mais léegi mu ngi dëkk Liberté 4. Dégg nga, ba turu doomam ñun yor nañ ko. Bi may dugg ci oto bi, am na suma benn xarit bu ma doon woo pour mu jox ma numéro am. Man ak moom ñoo doon liggéey, ñoom ñaar ñoo dëkk. Mama Aïssa boobu envoyé naa ko kër Imam Kan boobu. Younous Diallo, Ismaïla Diallo, te mu tent sikkim bi, te mu moo gën a yab sëriñ si, ñëpp xam nañ ni mu ngi Ndar di liggéeyee impôt et domaine. Du xëy chaque jour, moom moo ci gën a ñaaw làmmiñ. Musu ñun musoo gis benn taalibe, benn murit bu mus a ñëw rek di leen diingat wala tiijaan. Ñoom rek ñooñu ñooy ñëw. Dem leen jaamu ji Yàlla, bàyyi leen bokkaale, bàyyi leen sëriñ. Nañ ñu bàyyi, ñun ñoo bokkaale, nañ ñu, ñun loolu rek la ñuy wax. Te ñu jàpp ni dañoo jàpp ni bàyyi naa, bàyyiwuma de. Suba bu Alpha Ba tafee suma sëriñ wala Yunus taf, dinaa taalaat photom de. Loolu moom si yeboo ñu dégg ko. Bu ñu tafee sama sëriñ di ko wax wax ju ñaaw, suba dinaa yëkkatiwaat photo taal ko. Waaw, damaa bëgg suñ leen bàyyee, ñun ñu bàyyi leen tout tranquille, ñu gëm li ñu gëm, ñu bàyyi ñoog lu ñu gëm. Waaw.
Mais Alpha Ba moom mooy live, moo ku ñuy wax Ousmane Cissé ak am na jigéen ñu ci nekk. Ñooñu
Waaw, ak kii ak Nabouzo, ku ñuy wax Nabouzo, Maaxadi Baylo, juróom lañu. C'est que si juróom ñooñu ñëpp, ku ci nekk da nga am sëriñ bu ñu la dénk, boo xamante ne moom ngay tegge ay waxam. Alpha Ba, Alpha Ba murid yi lañ ko dénk. Yunus Diallo, waa kër Maam Limaamu, waa kër Baay Ñas. Dégg nga? Am na keneen ku ñuy wax Njaay. Ku ñuy wax Njaay moom mooy saagakat bi, moo nekk ci suuf, mooy saagakat bi, mook Bébé Rassa. Nabouzo moom mu ngi 12e France, moom mooy seen point. Moom mooy ñëw di nettali, ñëw leen, ñii wax nañu lii. Moom mu ngi 12e France, 12e arrondissement la nekk France. Khadija bi nga xamante ne tey moom lañ ci jàpp ba téye numéro, moom dafa dellu Maroc daw. Demoon nañu ba am numéro ñun. Waaw.
Fu mu dëkk? Fii Sénégal?
Fii Sénégal la dëkk, Tiwaawoon Pël la dëkk, mais mu ngi logé woon Yoff Tongoor. Dégg nga? Benn xaritam moo doon jub, moo ma doon jubóoleeg moom, ma fexe ba récupérer numéro bi, ñu woo ko nag, ne ko nag ñu ngi lay yóbbu ci yoon. Ci la jël biyam daw Maroc. Mu ngi koy wax Khadija, mais xale bu jigéen bi ci gën a dangereux, Nabouzo la tudd. Ñoom liste la ñu yore.
Fu mu nekk?
Nabouzo mu ngi France 12e. Liste la ñu yore. Ñoom ñii ngay ñoom imam Kanak, ñoom Yunus nii, xamuñu dara ci mbir mi. Mais imagine toog sa ginnaaw écran,
Ñu ne yow dañ laa def nervi yoo xamante ni ay mbër nga àndal ak nervi nga boo xamante ni danoo jël coow li ci ay kilifa ñoo ko jël jox la ko. Nga gàddu ko.
Benn kilifa, man lii waxuma ceeg benn kilifa Mbàkke Mbàkke. Am naa droit nag sama émission yu ma mës a def yépp. Man xamee wuñ ma mbër suñu ñoom dugg nañu samay compte, gis nañu sama yaay gërëm ma ci télé, gis nañ ma may maye ndogu. Gis nañ ma ci ay cant lañ ma mujjee gis, cantu Ama Baldé yi. Dégg nga, xamee wuñ ma mbër. Mbër xam nga la topp ma mbër. Mbër yi dañuy ñëw, ma leen di yóbbu ci Birane Ndour wala ma leen di yóbbu ci Kéba Kanté, ñu leen di jàppale. Mais man képp ku ma xam ni Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ma tudd, dañoo laal sama pas-pas, dañu bàyyi affaire mbër bi nga xamante ne tey mooy roi des arènes. Ñu koy wax Modou Lo, ci ñoom la bokk. Modou Lo ci ñoom la bokk. Foofu lay jullee suñu koñ si jumaa ibaadu yi foofu waxaa bisi ñoom. Lan moo tax tudduñu Modou Lo foofu noonu suñu?
Ñoom dañuy wax ay jibar ak ay kii ak yooyu dafa araam ak yooyu te ko.
Seen mbër mu ngi foofu te dafa am combat ak ñun, ñaari combat ak waa Pikine. Nañ ko delloo avance bi te mu ngi foofu chaque jour Seras. Man julli naa fa. Seras laa doon liggéeyee bi may nekk xale. Julli naa seen bi jumaa ji di nekk sànce, dugg naa fa julli fa. Mu ngi foofu Pikine. Man mii ñuy fexel foofu ma dëkk, fi ma dëkk, ñoom foofu lañ def seen jumaa. Mu ngi foofu, Modou Lo foofu lay jullee. Kon bu ñu wax mbër, benn mbër topp ma. Yaawu jaal moo doon dem entraînement géej mu romb. Dégg nga, te boobu lépp pare nañu. Foofu doo fa xàmmee ku fa xam Pape Sarr. Murit a ngi fa, Tijaan a ngi fa, Laayeen a ngi fa. Nañu bàyyi li ñuy def. Dañoo laal suñuy pas-pas, ñëpp génn ñëw di ko metti lu waxuñu, menacé wuñu de. Ñun menacé wuñu kenn. Xam nga nit ku nekk ak nooy ñooy.
Yéen, est-ce que dem ngeen ci autorité def seen plainte wax nangam yooyu?
Ouais. Non, lii nii, lii am na ñeneen ñu ci jiitu ñu dem ci yoon. Am naa ku ma ci àndaloon ku ñuy wax Baye Fall bu dik, Baye Fall seefu dik. Dégg nga, lañ ci def. Ñun marche ñu de, dañu doon def point de presse, alerte lañ doon def. Marche ñu parce que amuñu autorisation. Autorisation parce que jour boobu ñuy def point de presse bi, kaaru police mu ngi taxaw di ñu gis. Xam nañ ni Pape Sarr bi kenn xameewu ko caaxaan. Léegi nag bët boobu ñu may xoolee, nañu dugg tribunal bu leen neex. Musuma am mandat d'arrêt, musuma am problème ak yoon. Ci mi ci télé laay waxee, musuma am problème ak yoon. Lii lañ ma jàppee, maa jël lii, maa ngi ñu ngi may seeti kaso, musul am.
Pourtant maam góor nee na da ngay nekk ci bëri. Maam góor Njaay moom nee na lu wax na la lu baree bare, nee na nit ku suufe nga, jaamu jël yàlla nangam, da ngay caaxaan.
Non, man dama ñun dañoo liggéey ba yóbbu suñu papa Màkk, mu dem aji ji Seydina, mu dem si ziyaare ji Seydina Mohamed. Man du ma màggal, màggal moo ma gënal États-Unis. Waaw, bokk man ak moom, moom muy di wax man ak moom bokkuñu. Man Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ma taaw tufli sama noppi ak Thierno Mountaga ak Seydou Nourou Tall. Ñun Haalpulaar jaamu yàlla la ñu xam. Na dugg kër Lobaat, moom mii di wax noonu xamuma. Na dem dugg sama kër mu laaj ndax man mbër, man topp ma mbër, mbër yi ñooy ñëw ci man, man topp ma mbër.
Nee na danoo gis ne nit ñi ñu ngi jóge ci tarixa yi di dem ci ñoom, loolu moo naqari sëriñ si, ñu yabal leen favoriser leen.
Non, man daal wax dëgg yàlla, man Pape Sarr maa dul topp benn tarixa, benn diine boo xam ne dañ ñu ko importer indil ñu ko. Man Pape Sarr, voilà, diine bi nga xamante ne dañ koo importer indil ñu ko fii suñu dëkk bi, man maa ko dul topp.
Léegi ñi nekk bitim réew, xam nga ñooñu neexunoo kii, ndax foofu luwaay ya fay dox bokkut ak luwaay yi. Te Alpha moom mu fa nekk, foofa la nekk, bis bu ne mu def live ak Ousmane ak ay jigéen ñeeg bébé restek. Amoon na keneen ku fi nekk, mais ñooñu ñëpp amuñu benn solo boo xamante ni bu tax ñu leen di kii ak yooyu. Mais loolu nga wax, kilifa gu toll ni Sëñ Tuubaa, Limaamu Seex kii, ñu taf ko di ko saaga, di dugg ci vie privée di wax loolu. Autorité yi nekk fi, ñeneen nekk fi, dégg naa kër ngay wax ne Assane Diouf dafa Waaw.
Macky Sall rek la wax ñu jëli ko. Macky Sall rek, te États-Unis moo gën a naqaree indi nit, te dañ koo jëli.
Yéen bébé resté daf mel ni jàppoon gi gis nan mu doon
Bébé bébé Rasta, localisation am yëpp a ngi nii. Lépp lépp ku nekk jox naa la ko. Tey ñi ko song ji woon, ku ñuy wax Baara ak Fallou, man maa leen ko jox ba ñu dem attaqué ko. Tey bu ñu demee ba gis ko, man gée naa ci 50% bébé Rasta. Imam kan bi Ñun bébé Rasta buñ bëgguñu ko indi, damaa bëgg ñi ko fekk foofu muy saaga suñu kilifa yi, ñu de ñu daggal ma làmmiñ bi indil ma ko.
ci bëgg da ngeen ko bëgg indi. Ah, loolu doy na waar.
Loolu rek laa bëgg man ci bébé Rasta kese, daggal ma làmmiñ bi indi ko, mu bàyyi sëriñ si muy saaga.
Waaw, ñii fee nekk ñoom.
Da defe ne amul ñu nekk ci ginnaaw ndax
Mais si, parce que Bébé Rassa xamul sëriñ si.
Waaw, xamu leen.
Tey mu ne tey mu no noowu sëriñ si.
ku koy jox noo sëriñ Ku koy
ak hôtel boo xam ne xëyoo gontoo, chaque jour nga nekk fa guddi, suba teel ba guddi. Nañ nit ñi tamit duñu ay xale. Ba pare maa ngi wax, man tudduma benn ibaadu. Tudduma ibaadu de. Xam nga ñu ngi jël affaire yi di ko wéer sama kaw.
Ñoom dafa bari ay kii, ay am na salafiste.
Am na salafiste, waxaabis. Tudduma ibaadu de. Parce que maa ngi dëkk ak ay ibaadu. Man maa ngi dëkk ak ay ibaadu rahman. Yaa ngi may dégg que maa ngi dëkk ak ñoom. Nañu lijjanti ñu indi woon photo bi foofu.
Saaga daal lan ak ñiy tooñ lan amal.
Ñooñ laa amal affaire. Léegi nag ñi indi seen photo ba taal ko.
Ñi doon waxaabis te tooñunu sax.
Nañ ko taal. Ñooñu taal seen photo, nañu dem def seen enquête, dem lijjanti loolu. Di lijjanti loolu. Man bi may def, bi may nekk ci xeex bi, kenn fekkuma ci. Bi may nekk ci, am na vidéo yu bëri yoo xamante ne dama ko def ci sortie. Man Ama Baldé da doon def ay cant. Toog ak Eumeu, toog ak Boy Niang, toog ak Eumeu Sène, ma toog ci digg bi. Bi ma waxee waxu Bébé Rassa laa wax. Ak ñiy saaga suñu kilifa yi. C'est defe naa seetaan ngeen ko.
Seetaan nan xutba bu yaatu lan def ci yow ne Da nga taal photo yi jàmbur ñi nekk ci yow, gis nañ ne ñoom léegi seen sunna si dañuy wax lu leer, tarixa yi ñu ci bari ñi ngi fàq di dem ak yooyu.
la ñu def.
Nee na loolu moo naqari kilifa yi, moo naqari. Man loolu laa gisut sax, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla. Gisuma ñan ñooy dem foofu. Xanaa ñiy dem, xanaa du ñi tabax Masalikul Jinaan.
Waaw.
Xanaa du ñi joxe 37 milliards ci jumaa ji, xanaa du ñoo dem.
moo ma jaaxal. Ñan ñoo dem?
Ñi jënd ay nangam ay junni nag di màggal si. Xanaa du ñooñu la ñu wax ne ñooy dem.
Di màggal si. Moo ma jaaxal. Man daal li ma wax dam, li ma def dam koo war a def, mooy ni su ma gisee nga taf sama kilifa diine. Soo tafee kilifa diine, amul nag murit, amul laayeen, amul tiijaan. Waaw, surtout Maam Muntaxa. Ñoom moom rek lañ ci singali. Billaahi. Te man damaa xamul lan la leen def. Lan la leen def, lan xaw ma ko.
Metti na lool wax dëgg.
Man damay seet, damay jooy bay bëgg a dee, surtout mama ñu xool ni toom ñoom seen ndey a ngi fii, seen ñoom Bébé Rassa keroog bi ñu tafee yaayam, ñun ñoo dem trouvé ba génne kër yaayam. Yaayam génn ne dafa bëgg ñëw ci sëñ Muntaxa pour baalu si. Moom ñetti Yaayam.
Ah, gis ngeen yaayam.
Vidéo yaayam mu ngi nii. Dem nañu ba këram Kolda.
Ah.
Waaw, ba këram, vidéo baa ngi nii. Yaayam di wax. Moom weddi na ne kii du yaayam, mais 3 fan bi ñu tafee yaay ji ba tey 3 fan génnul, parce que dama ne man yaay ji deful dara. Kenn waru ko génnee ci ay internet.
Déedéet, yaay ji kenn waru ko génne.
Yaay ji kenn waru ko génnee.
Dëgg la.
Ñun nañu lijjanti Bébé Rassa. Mais li may wax daal mooy Yunus laay wax. Gis nga Touba bi ak Tiwaawoon bi am na ay borom xam-xam. Bu nekkee da ngeen bëgg waxtaan ci xam-xam, da ngeen leen di yéegal, bàyyi kilifa yi ngeen di wax.
Waaye ñoom itamit seen yaay yooyu war na noo def déclaration ne seen doom yi muy def Àndunu ci, wala ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa te wane ne seeni kile ñooñu war na noo def rek.
Yi ñuy def.
Ousmane Sonko, dama gis fii bi ñu waxee ne Ousmane Sonko, waa Pastef xale mi ñooy saaga, dafa def déclaration.
Dafa def déclaration.
Ne képp kuy saaga bokkoo ci Defoo kiiwuma la.
Bokkoo ci man. Waaw.
Léegi nag képp koo xam da ngay défendre sa xale naa kooko xaw ma kook nangam, te yow lay tuddoo, defal déclaration ni képp kuy saaga bokkut ci man.
Loolu mooy affaire bi daal. Lii daal ñu ngi ciy wax ñëpp. Te suñu liggéey bi mu ngi avancé. Waaw, mu ngi am avancement bu rëy, surtout waa Pikine. Waaw, surtout waa Pikine.
Dañ cee
Waaw, ñëpp a ci génn nag, parce que damaa jot ay menaces yoon. Waaw, man maay seen biisu. Gis nga gox bu nekk man maay seen biisu. Ñoom am nañ foofu biisu. Damaa bëgg ñoom ñu dégg ko. Man nañ ma dugal ci oto rek. Dañ fa am biisu de. Te man sama biisu man Touba la. Ñoom dañoo am biisu fi ma dëkk, fi ma juddoo, màggee fa, nit ñi am fuñ ma fa teg. Ma liggéey fa 30 at yoo xamante ne musuma fa liggéey lu ñàkk fayda. Ku feebar damay toog indi télé yi ñaanal la ñu faj la. 16 millions laa lijjantil Jibi Ama si kanamu Sénégal yépp ñu may dégg bu feebar. Kon kooku caaxaankat la.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah, ku feebar man ay nit ñooy taxaw buntu kër Lobaat di ut pour ma indi télé pour di leen ñaanal ndimbal. Loolu du jaamu yàlla.
Jaamu yàlla la de.
Ah.
Jaamu yàlla gu rëy.
Weeru koor bu jotee ma teg ci sa
ñoom kay ñoom man lii ñoom dafa mel ni saaga ak nekk ci min bari foo xamante ni yàlla lan fa waroon a jàngale ak ab yonantam, ñu fay défendre seen bopp. Léegi ñu défendre fa yàlla ak sunna si yonante bi, défendre fa yi tamit kii, waaye seeni bopp lan fay defar.
Seen bopp.
Mel ni dafa mel ni ay podium la daal.
Dégg nga, lii ñuy def la moo lii la ñëpp war a jóg nag wax ci.
Léegi yow lan mooy sa kii, émission bi mi ngi jeex, lan mooy sa lan fi mu toll, lan mooy sa programme fi mu toll? Da ngay bàyyi ndax ñu ngi lay menace ak nen wala lan mooy sa
Bàyyi? Man ma bàyyi? Ñoom xam nañu sax du ma bàyyi.
Ñoom seen bopp xam nañ ni du ma bàyyi. Muy Alpha Ba, muy Yunus, muy Maaxadi, ñooñu ma taf seen photo noonu. Suba su ma gisaatee ñu taf Seexul Xadim wala ñu taf Maam Limaamu, ñu taf ko, suba ma taalaat seen photo.
Fan yi wàññi nan bi ngeen defee seen.
Bi ma defee ba tey wàññi nañu.
Ah, wàññi nan.
Wàññi nañu saaga yi, wàññi nañu taf yi, wàññi nañu kii. Ñu man daal maa ngi dégg benn wax daal la ñu xam ne loolu moom tàmm naa ko dégg seen ñoom, xaw ma luy dalil.
Dalil mooy li ngay wax nga indi ko ci alxuraan wala nga indi ko ci
loolu rek la ñu jàng ci alxuraan, dalil rek. Joxel dalil bi loolu rek. Waaw, dégg nga, gis nga, xam nga tey waxu maa ngi dégg tamit ñu naan ay dañuy
taal daa dalil mooy dal ci seen kaw.
Voilà, dal seen waaw. Xam nga ku mel ni Imaam Ka, ma gis ko, xam ko muy nekk du tardé soirée Wally Seck. Tey nga waay Imaam Kan te muy wax xakka te mu naan jaamu leen yàlla. Ah, dégg nga, imaam bu mag moo doon toogal sama rakk cumukaay làmb. Gis nga Omar Sall.
Waaw.
Sama xaritu rakk la, Aliou Seras biy bëree.
Waaw.
Caaroy jàkkay Moustapha Gueye.
Waaw.
Sama waa kër la dëkkal, sama yaay am na fa kër. Li may wax nii ci télé laay waxee. Mag kii magu Omar Sall bu mu bokkal ndey ak baay moo doon toogal Aliou cumukaay. Tey moo dëkk ak Omar Sall fële Daaru Cubu. Dégg nga? Gis nga chrétien bi sax boo ko bëggee indi ci yow di nga naxan, da ngay naxanteeg moom. Voilà, chrétien bi, catholique bi, boo ko bëggee indi li indi sa diine, di nga naxanteeg moom. Mais nga bëgg ñëw forcer par force.
Yonante bi kay loolu
voilà waaw. Man Pape Sarr, man de sama bopp laa wax. Man maa dul ànd ak benn diine bi nga xamante ne dañ koo importer indil ñu ko, loolu man maa ko wax.
Léegi
Mais tudduma ibaadu, tudduma dara. Suba laa la wax, suba. Maa ngi jóge suba, su ma yeewoo ma gis Alpha Ba, Yunus, Bébé Rassa, Maaxadi ak kii Ismaïla Diallo bi nekk Ndar. Ñu wax ci Xaadimu Rasuul wala ñu wax ci Maam Limaamu Laay, ma defaraat photo. Xam nga man musuma defar photo, ma defaraat photo taal.
Yow de li nga wax leer na sax, ndax da ngaa tudd tur yi ñi ngay kiyante, kon ku ci bokkul rek.
Ku ci bokkul rek tudduma la. Képp ku ma ci tudd rek nga xamante ne yow bokkoo ci, man Pape Sarr man jéggalu naa la. Képp ku ma ci tudd te bokkoo ci, te leer na yàlla xam ne ni bokkoo ci. Ah, ku ci génn nag, képp ku ciy def sa xutba nag di diingat suñu sëriñ, di nga dégg sa tur de. Seen xutba nañu xutba jéem a defar seen taalibe yooyu. Comme ñoom ay xalifa général lañu. Suñuy xutba seen xutba dam koy wax ñëpp dégg ma. Nañu yem ci seen taalibe yi, ñu xutba seen taalibe yi. Mais di xutba di gaaruwaale, di xutba di.
Omar Sall de bi muy wax
nañu bàyyi loolu. Loolu rek mooy ci xutba.
ci xutba la ko doon waxee, ci xutba la doon Waaw.
Di gaaruwaale suñu kilifa yi, loolu moom la ñu tegul fenn. Loolu la nit ñi war a wax. Ñun daluñu ci kenn, ñun ñii la ñu xam. Ñun damaa juddu fekk samay waajur jege Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, dégg nga, gis sama maam Lobaat Fall. Man Lobaat Fall mooy suma maam, dégg nga.
Tekk na dara ci réew mi moom.
Lobaat Fall mooy sama maam, biir këram laay yeewoo, ci biir kër gi laay yeewoo.
Seen kii Pape, sa émission jeex na, lan ngay tàggoo? Ñu ngi lay sant bu baax ci déplacement bi nga xam ne ñëw nañ fii fekk la Pikine. Vraiment wax dëgg yàlla, lii nga wax lépp yu nit ñi mën a teg bët la. Saaga yooyu di taf ay kilifa Alpha, da nga koy gis bis bu nekk mu taf photo Sëñ Tuubaa. Dégg nga barki démb mu ne sëriñ bi gëmut sax ne julli na ci géej.
Julli na si géej.
Loolu moo ko wax.
Waaw, Yunus ne man ak Serigne Touba kan moo ëpp xam-xam?
Moo dàq jaamu yàlla la.
Kan moo dàq jaamu yàlla?
Wax ju ñaaw joo xamante ni di ko wax toujours ñuy dal.
Nit ñi duñ ci wax.
Léegi nag loolu li ngay alerte mooy autorités yi ñoom ñi ngi dégg, xam nañ li xew lépp. Xam nañ li xew lépp nag. Te it lii ku nekk xam na ne kenn ñu bari mën nu koo muñ. Ku ko mën a muñ sëñ bi moom, kilifa yi fi nekk, jàpp naa ne li war mooy ñaanal leen. Moom mooy képp koo xam da ngay yëngu ci diine te li ngay wax ci diine muy lu wér, da nga leen a war a ñaanal ñoom jéggal. Waaye waroo tax di kii ci ñoom, waaye waroo di wax wax ju ñaaw joo xam ne loo xamante ni nag dañ koy def, maanaam reewande ak xamadi jarut dem ci benn école. Ku xëy jarut ŋàbb sa doom naa ko demal école sàngam. Ab yar la ni yóbboo nit di ko ngir di ko wutal.
Dëgg la.
Waaye yaree di ko moom ku nekk mën na ko. Loolu mën nag, jàpp naa ne mën ngeen. Kon ñu ngi lay sant. Yéen kàddu ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo, maa ngi nuyu tamit suma yaay Absa Diop. Kooku mun naa ne tey bu ma ci duggee moom moo tax. Mu ngi fële ca France. Xam nga tey kilifa yu bëri bu ñëwee ci moom la ñuy dal. Di nuyu groupe l'islam bi ma bokk, muy ñoom Wadd, Ñoom Fernando, ñi ci nekk ñëpp nekk ci xeex bi. Di nuyu sama xale yi nga xamante tey ñu ngi Torino. Semaine a ngi nii ñu ngi xaar Bébé Rasta. Ñooñu maa ngi gërëm bu baax rëccu. Rëccu moom it, rëccu du wees, maa ngi koy gërëm moom it, mu ngi ba Suède nekk ci xeex bi. Ñu nekk ci ak tey kilifa yi nga xamante ne tey ñu ngi Pikine yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di nuyu suma papa Père Magne. Maa ngi koy gërëm bu baax ak képp ku nekk président cour suprême. Képp ku nekk cour suprême. Foofu yëpp, képp ku fa nekk rek, man Pape Sarr maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm suma avocat Papa Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di la wax ni man maa ngi nii, lépp teg naa ko sa loxo, di wax population Pikine yëpp. Maa ngi leen di woo ci xeex bi. Ki ni ngeen ko jàppee woon, gën leen a ñëw jàppale ma. Di ko wax tamit ñi nekk ci Touba, ñi nekk kilifa yi nekk ci Touba yëpp. Xam nga ñu gaawantu génn ci wax ci lii. Bépp kilifa diine laa, képp kilifa diine, maa ngi ñaan bépp kilifa bu fi nekk na nga ci génn arrêté lii mu jeex. Ñëpp laa ciy wax. Maa ngi koy wax porte parole bi tamit. Di ko wax laayeen yi, di ko wax ñeseen yi, parce que du ñii, du waa kër Seexul Xadim rek la ñuy wax. Ñu ngi wax keroog, mu ngi wax affaire wirdu Seexu Tijaan. Warul. Ah.
Salaatu fatiha.
Salaatu fatiha warul. Moom Alpha Ba. Kon tey du murit, du tijaan, du laayeen, ñëpp la ñuy.
Fu mu dëkk fii moom?
Ah.
Alpha xamul.
Alpha Ba Kër Massar la dëkk. Alpha Ba Kër Massar la dëkk. Younous Diallo mu ngi dëkk Caaroy Sam-Sam 3. Ismaïla Diallo moom mooy liggéeyee impôt et domaine bu Ndar. Moom Ndar la dëkk. Dégg nga, Imam Kan mu ngi dëkk fii Liberté 4. Dégg nga, Liberté 4. Ku ñuy wax Ismo mu ngi dëkk Géejawaay amoo 4. Ñoom ñëpp xam nañu fi ñu dëkk. Léegi nag ñoom ñu ngi si la ñuy communiquer, nga may ma leer fii la ñuy communiquer. Bi may tudd loolu, ñu ne man maa ne damay dem taal seen kër. Dama ne suñu lii bu arrêté wul, suñu manifestation bi seen buntu kër lañ koy defee, ba ñu xam ne seen doom mooy taf suñu kilifa yi di saaga. Lii laa wax, mais gën nit génnewu ma dégg, gisuma ma génne di saaga benn kilifa wala ma naan waxu taal kër. Yow léegi man laayeen bi nekk ci marché bi, murit bi nekk ci, tijaan bi nekk ci, mun naa xam ñëpp. Damaa mun a xam ñëpp. Ñu naan ay daa am ñu doon saaga ndey ak ñii téye pendant 2 ans di taf Seexul Xadim, Maam Limaamu, ah, Baye Ñas, taf nañu ku nekk ba ngënti mbindeef. Bébé Rasta saaga na ko, yow waxoo ci. Ñu taf, ñu lakk ñetti photo ñuy wax. Ah, lii dafa neexul.
Dëgg la, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant mbokk yi doon seetaan Tanime TV. Tey seen émission Ku Wal Mburu Tudd Dëkk, ñu ñëwoon Pikine nii nag doon fekk si Pape Sarr mii. Wax dëgg Yàlla, ñu ni tamit xeex bi muy xeex, ñun ñëpp ci leen ànd ngir jàppale ko, ndax li tax ñu koy jàppale, sunu kilifa yi amul ñu ko gën. Gone yu xonq cor yoo xamante ni lii nag alerte la boo xamante ni mooy li ko dale ci ñi nga xam ne dëkk bi dëkk yoon la. Kilifa yi nga xam ne ay kilifa yi ñooy ki autorité yi, nanu artu ñii, nanu artu. Beneen bi ci des, ñii nga xam ne ñin wan ne ñooy seeni sëriñ, nañ leen artu, nan def déclaration ne xale yi di saaga yu seen yoon nekku ci wala nangam. Ñeneen ñi ci des, seen waajur yi nu bàyyi fii, nanu génn wax ne ñooñu di def nangam àndunu ci. Ndax mënoo sa doom nekk ci àll bi di def kilifay jàmbur bis bu nekk te mosoo cee nga benn baat wala waxoo ci. Loolu dafa mel ni da nga cee d'accord. Loolu nag ñi ngi artu ñëpp ngir wax mu bàyyi. Kon Pape, ñi ngi lay sant baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Xam naa dina amaat beneen jotaay.
Waaw, may ma man nuyu sama gars yi ñu fekk si ma fii ci kër gi, muy suma xarit Bas, sama sëriñ sëñ Xaadim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Baxaw. Xam nga, di nuyu tamit menuisier yi nekk foofu yëpp. Man fa laay nekk Pikine. Menuisier yi nekk Dominique. Waaw, ñu fay jaay ay meubles yu rafet. Bas sama xarit bi moo koy jaay, fa laay nekk ni bu ñu jógee nii fa laay jëm. May gërëm nag population Sénégal yëpp. Wax ji tamit bu amee lenn loo xamante ne rek lu ci débordé la, maa ngi jéggalu ñu may seetaan ñëpp. Waaw, di jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon yéen ñi doon topp Tanime TV, tey ñu ñëwoon fii ci Pikine, dalaloon Pape Sarr. Ngeen déggoon ko fan yi ñu am coow yu bari yoo xamante ko seqoon ak ñooñu mu tudd, muy Alpha Ba ak ñoom Yunus ak Khadila ak Bébé Restek, ñooñu nga xam ne ñooy saaga. Képp koo xam wax ji nag, képp ku ci dugal sa bopp yaay dugal. Ñi nu tudd ñooñu la ñuy waxal.
Ñooñu laay waxal.
Keneen ku ci duggul, koo xam ne déggoo ci sa tur.
Na nga xam ne noonu nga ci ñàkk a dégg sa tur, noonu la la ci ñàkk a tudd. Waaye nag ñàkk a tudd googu ñu la ñàkk a tudd tamit teewul ëllëg boo ci duggee tamit ñu dugg ci yow. Moom daal ku ne ko fu ñukk, ñu ne la fu ñukk.
Loolu la rek, loolu la rek, jërëjëf.
Ndax xamuñu lu tax nga ne ko fi ñukk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.